Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo bi nuy nuyoo ci na ma ko faral di waxe, ndeyjoor dafa am, càmmoñ am. Ndeyjoor bi ki leen jiite ñépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Moo tax nuyoo bi di jaar ci moom, di law ba ci ñépp. Beneen nuyoo bi mooy càmmoñ bi di président de la République. Li may wax tey, li ci ëpp ñoom lay gën a concerné. Ma bëgg rek bi yoon nag ñu am neneen nu ñu may déggee nu bokkut ak ni ñu ma daan déggee, ndax itam nag suñu boroom moo nuy wax ni du ñëw mukk di nu soppil xéwal gu mënu defal, xanaa ñu soppil ko suñu bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon ñaar yooyu saytu la rek ak moytu, saytu ak moytu. Xéwal gi nu Yàlla defal ñu war koo sauvegarder, kenn ku nekk ci ñun am ci rôle ak foo mën a féete ak koo mën a doon, ndax dafa reposé wu ci vérité absolue. Ñu war a ràññee ñaar: destin ak destinée. Destin moom Yàlla du ko bàyyee nit, ndax wala xadd karam naa bani adama. Moo tax Yàlla créature am yépp ñun la ci gën a teral. Jox na nu xam-xam nag, jox nu xel, nuy destiné wu selon nos besoins, nos orientations. Mën nañ ko misaal ci volonté divine bi nga xam ne Yàlla dafay yebal malaaka mu doon direct, ak li nga xam ne indirectement lay doon, ndax vérité relative bi ñuy dund. Lu mat di bàyyee xel la, di ko ràññee, lu mel ni taw bi, lu mel ni ngelaw li, lu mel ni xiin wi, lu mel ni tremblement de terre. Waaye bu ñu ñëwee ci vérité relative rek bi nga xam ne moom la ñuy dund, ñun ñi gëm amuñu droit bañ a référé wu ci vérité absolue. Serigne Touba moo ne maddaliyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa. Bala nga koy soxla doon borom xam-xam savant bu ràññeeku, soog a soxla ku tedd ki nag mu nekk sa escalier. Loolu lu leer la. Ma bëgg nun Sénégal nu delloo si suñuy xel, tàmbalee ci ñoom mag ak ñoom ñuy gouverner ak i collaborateur am ñëpp, ñu delloo si suñuy xel ci ni ay réforme mënta ñàkk xàllaa kulli xaalin, parce que jamono ko laaj. Gis nañ lépp di évoluer. Lu tax ñun ñuy nangoo évoluer ci lii di bañ a évoluer ci lee? Te lee nga xamante ne bii ñu ngi koy bañ a bàyyi xel mënu ëppal njariñ. Loolu mooy lan? Mooy Serigne Touba def ni yoon waa ngi nii. Uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Bu ñu nee murid, baat la rek bu ñu tëgg di ko conjuguer, di ko li'rab, mooy aspirant bi rek, waaye véridique et intelligent. Intelligence nag moo yaatu, parce que dafa am négativité, am positivité. Waaw, bii di defar, bii di yàq, ngay taamu bii defar. Dëgg la, li ñuy tuddee ay dalail, ay idéologie, moo xam ci socialisme, moo xam libéralisme, communisme, et cetera. Ku ne xam na ni yàgg nañ fi ci jamono. Li ñuy def lépp ci suñu dunduk àdduna, ci ñoom la ñuy référé wu. Ndekete ku tedd ki bàyyil nañu loo xamante ni bii nun noo ko seetul, loo xamante ni bii superposé la mën a doon ci nun, mën nañ ko def superposé, mën nañ cee am référence ba noppi am ci avantage, te du dara lu dul bonne intention, bonne parole et bonne action. Loolu képp la. Moo tax ñu ne nag jot na pour ñu ñemee une nouvelle idéologie tirée des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu leer la.
Ñi nga xam ne ñoom laa gën a interpellé mooy ñi nga xam ne dañuy bind ay ci Serigne Touba ay livre. Ñu ngi fi, écrivain yi, savant yi, ñu ngi fi. Ki nga xam ni xam na ni ku tedd ki yeyoo na ku bind ci moom, ndax salaatu sitta bi maddihi sitta taatihi batta maati saayi daf doon alterner diggante Yàlla ak yonent bi, juróom-benn weer yi ak juróom-benn weer yee. Ba dem ca ba wax ne rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bi waa faqtu kulla mursali. Yàlla dem na ba boole ko ci rang wu ñi mu yónni, les envoyés la wax de. Te ku ne xam ne ne anbiyaaw yi ñi ñu yónni bariwuñu, ñi ñu yónni wala gën a bari. Waaw, moom mu dem ba dëppoo ak ñoom, waaye nag daf leen a romb, dafa leen a romb, dafa dem ba liggéeyal yonent bi ba mu yóbbu ko mu féete kaw ñëpp, ñu Yàlla musa yónni ñëpp. Mu wax ni nu sirru adduna ci boppam, adduna bu doon portable bii, bu doon téléphone bi, dafa am puce. Puce bi nee na moom la ko Yàlla jox. Waaw, loolu leer na. Waaw, ki la ni secret adduna man la ko Yàlla jox. Waaw, kii bu la nee dunde fi nii, li mooy sa mode de vie, ndax maa yor secret bi, doo ko gëm. Te moom mu défendre ñu def. Gis ngeen montre bi, montre bi dina am lu mu wax ca kanam. Ndax ñaari montre la, ñaar yëpp laa réglé, boole leen heure bi. Su ma neexoon ba ca suuf ma avancé ko tuuti mbaa ma, waaye defuma ko. Heure bi laa leen boole, du montre kese. Waaw, montre boo xam ne bu la neexee wëlbati ko, beneen bi recto verso ngeen koy wax Habib. Hein, montre bi am na lu ma leen ci war a wax ca kanam. Bis bu ma koy wëlbati, bis bu ma ko wëlbatee rek am lu wëlbatiku. Man Modou maa wax loolu, Modou Mbacke. Ku wedd laa jël waa kër Modou. Du ma ci wax luy deñ, du ma nëbb sama dëgg, ndax nit ku nekk akub dëggam. Yàlla bi mu nu joxee dëgg, vérité absolue am itam ni nu nañ ci référé wu, teewul suñu relativité, ku nekk da nga yore sa dëgg. Man bu ma sañoon, ñii fi nekk nii, régime bi fi nekk nii, ci la ñuy tàmbalee idéologie ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, la doctrine bambiste du réalisme africain. Ñoom yéene naa leen ko, ndax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, ku ko mën a wax Touba, man koo wax Mbàkke, war a mën a wax leneen ci Serigne Touba am de. Bu fekkee dëgg la, ñaari dëgg am nag: vérité absolue, vérité relative, vérité de politique, vérité de politique, politique de vérité, politique de vérité day am. Xam nga boo nee jërëjëfe Serigne Touba te jubli ci politique, mbaa lu neex waa Touba, mbaa ña nga nekkal, mbaa la ngay wut nga am ko, ba tey baax na. Ndax man li ma ci ñor mooy nangu gee wax, xam ni ku tedd ki moo ni chakarani hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyarati min hindihi. Yàllaa ko njëkk a sant, malaayika yi di ko sant, di ko ziyaare, di def njooxe aller et retour, night and day. Kon boo nekkee citoyen, mbaa nga nekk un président de la République, wala nga nekk un responsable bu mën a doon te nangu koo wax, ma def la xarit. Nangu koy wax rek, nit ku nekk la lay yëngal. Ça n'a rien à voir nag ak situation wu réew bu ñëpp bokk. Barki Dembo Njaay li fi xew te bëggatuñu mu xew fi. Wax naa ci sëñ bi, sëñ Muntaxa, am na loo xam ne benn ngànnaay noonu lan am, mooy jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Bu ko ay malaayin di wax ci ay ashxaas, te mel ne asamaan si day wàcc, ndax malaayika yi dañ koy wax, xajul ci dara. Dutu ñu nangu du caa génne état danaan dutu ñu nangu lii rek ñu bàyyi noonu. Déedéet, ñoom dañ leen a tànn teg leen fee pour ñu saytul ñu, waaye bu caa génne dañ leen koy bàyyee. Ñoom dafa am lu ñu mën, am lu ñu mënul. Li ñu mënul nañu xam ne mënuñu ko, nun noo ko man, ñun ñi leen fa teg ñu bàyyee nu ko wala xëy lii képp la. Waaye ñun lañ élire rek, ñoo war a wax noo war a def. Jàpp xub xor ñoñal war war rek lay jur, du mës a jur ndox ndox.
Nox nox moom niyatul xayr, xawlul xayr, fi'lul xayr. Yéene lu baax, wax ko def ko, muy jur nox nox. Yéene safaan ba, wax ko def ko, muy jur war war.